Ginnaaw. Jàpp sortie droite. Est, ouest, nord.
Yow miin nga pale yow.
Jàpp lagon 1 ak 2, sortie ya. Sortie ya. In and out yooyu. Nanu ko reese te xool ñu faa nekk, ña faa toog, ña fa daan toog.
Ma dolli ci infiltré yi nga xam ne.
Évacuation des
Infiltré yi nga xam ne dañu nekk ci ginnaaw pale ba fa fàqmaan ya nekkoon, Abdoulaye Wade fekk leen fa, may leen xaalis.
Ah waaw.
Def leen nag ay taalibe ak ay yalwaankat te doonuñu ko. Kooku maa ko dolli ci information bi.
Waaw, yokk ci.
Dañ leen def ay taalibe ak ay yalwaankat.
Seydina Muhammad
te doonuñu ko. Moo tax may sàkku gis nga sécurité Gis nga sécurité.
Kon dafa am leneen lu muy nëbb.
Jëlal juróom bi.
Waaw.
Yàlla na jot jàmm.
Jëlal juróom bi.
Yéen a ngi wax de.
Ah, loolooy dëgg.
Ngeen ne sécurité.
Dama ne, xam nga foofu Ablaye Wade ba mu fa ñëwee, fàqmaan yam fa fekkoon, xale yi nga xam ne dañu xawoon ren dafa génnoon pale bi, ñëwoon doon leen may xaalis. Mais boo xoolee jamono ji, mbooloo mi bëri nañ fa lool, ñoo xam ne dañu am comportement nit ñu doyee di ak ñu manqué, wala ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu doonuñu lool de.
Fekk leneen lañ.
Waaw, doonuñu lool.
Danoo wér ping.
Xulil.
Waaw, doonuñu lool.
Kon ñooñu dañuy ping ping lu.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, monsieur le président de la République.
Si, dañuy ping ping.
Am na guy gu nekkoon foofu ca palais ba.
Guy.
Guy googee.
Mais guy gaa nga fa ba tey, non? Si.
Dañ kaa daaneel, kaka daaneel nag moo tax la ko daaneel ba wuy ma, am na benn jamono. Gars yi ñoo toog ba dégg.
Pa Ousmane, est-ce que xam nga ne président Macky Sall ak jabaram.
Ibrahima. Am na
Dama lay may rek.
Am na benn guddi. Am na benn guddi.
Bu tiital na bu xale la. Ca biir pale ba.
Xam nga fu mu jóge. Guy ga la waroon laal. Moo tax seen nguur nërmeelu. Guy ga yéen fekk guy ga nga xam sanu ay maam ca sanc gu jëkk gi, xamu leen lu guy guyee.
Ugo Dakar.
At mu jot nu génne sarax, am na nu def ngeen ne fxeet foqale tiit ñeme foncier fekk guy jàmbur ni ko tëj.
Bu ñu tëddee guddi ñu dégg naan
Moom kay toog ba gudd la jóg.
Dama la bëgg a wax ne Pa Ousmane, dama si bëggoon dolli rek. Mais gis nga Macky Sall, diir bi mu nekk ci boppu nguur gi, moom ak soxnam.
Assane Seck yàgg.
Macky Sall ak jabaram Marème Faye Sall. Maanaam sëriñtu ak seetkat. Gis nga ki ñuy wax Mariama Sarr. Mariam, Macky Sall dem na campagne Kaolack. Soxna si nekku nañ dem ma yóbbu la si benn femme seetkat bu mën a seet. Pour wan la Macky Sall ku gëm mystique la ak voyance. Gis femme boobu ko seetaloon bi may nekk Mali, sama benn jigéen bu ne Suisse. Femme boobu xaritam benn bakket daf ko woo dugal ma ci appel bi, te femme bi xamul ne man la dugal ci appel bi. Pour wala Macky Sall, palais bi da ko doon cumukaay chaque instant, parce que moom ci loolu lay dox. Xam nga Sidy Lamine Niasse, yàlla na Yàlla yokk leer.
Amiin yaa rabbi.
Sidi Lamine, waa Sénégal dañ ko amel njukkal. Da ngay xool Cheikhou Charifu, yaa ngay fàttaliku.
Charifu.
Mais Cheikh Charifu bi mu fi ñëwee, Sidi Lamine Waaw, Sidi Lamine moo génne mu ne leen xale bi léegi rappeur la ak jaaykatu yàmba, dama koy gis ci réseaux sociaux yi.
Léegi rappeur la. Sama xol bi dara des ci de.
Sidi Lamine daf ne leen xale bi mokkalul alxuraan, saay-saay. Mais jamono jooju ñëpp daloon Sidi Lamine ne Sidi Lamine bëggul jàmm, nitu fitna la. Mais ñaata at lañ si teg, Yàlla jox dëgg Sidi Lamine. Sidi Lamine moo fi njëkk a wax ne Macky Sall fekk na ko ci avion muy lire livre franc-maçon.
Ndeysaan, Yàlla ko
Dëgg la.
Yee sénégalais yi ci Macky Sall, yee na leen ko de. Mais sénégalais yi dégguñu Sidi Lamine.
Ba muy wax ñu naan non, Sidi nag dafa metti nag, dafa war a def ndànk.
Dafa war a def ndànk. Mais le temps nous a donné raison. Gis nga féticheur boobu ma la waxoon, moom lañ jëlee Inde. Émission bii di ñëw dinaa la révéler vraie identité am ak fi ñu ko logé woon ci fan si Fann Résidence.
Déet déet. May ñu ci tuuti rek, may ñu ci
Ci fan.
Ci Fann Résidence. Xam nga man, xam nga ñun dañ yàgg ci liggéey bii. Li xale yi di wax ay bës soxleetuñ ko. Ku ñu xamul mooy ut loolu. Ay at man bañ may xam Ousmane Sonko, kenn xamu ko, ay Bassirou Diomaye Faye. Mais bu ñu amee la bonne information, ñu kii di chronique moom li mu gëm loolu lay wax. Day def nag investigation, def enquête. Xam nga sénégalais téyewul làmmiñam.
Le commentaire est libre.
Sénégalais téyewul làmmiñam. Moo tax réew mi loo bëgg xam da nga koy xam. Tey yow boo bëggoon xam rek, man Ibrahima Sall, ñëwal fi ma dëkk, nga dugg ci boutique bi jënd café, ne borom boutique bi: "Waaw, mais dama fi am benn fan si Ibrahima Sall." Yow Ibrahima Sall rek nga laaj, moom dina la si yokkal loo ko laajul. Par sénégalais téyewul làmmiñam. Moo tax réew mi, gis nga policier ak gendarmerie dañ naan dañu xarañ, dëgg la. Mais gis nga ay police, ay gendarmerie, pour ñu am information loolu dafa yomb, par sénégalais moo téyewul làmmiñam. Moo tax bu ñu jugalee benn doomu aadama ci fraction de seconde ñu jàpp la. Da ngay laaj Pa Ousmane rek rek nga laajte fan la dëkk, mais dinañ ne la kër gu xonq gi, néegam dafa am lalu jibuti, armoire am nii, di yokkal la si loo xam ne yow laajoog. Ñun ay information la ñuy am yoo xam ne dëgg rek moo ko lal, mais liñ ci jublu mooy nit ñi xam. Macky Sall dafa yàq palais bi. Wax naa la ne la palais siw nañ fa kaani goo xam ne bés bu liggéey boobu jàppee fa la Ousmane Sonko di jaaroox taal ak Bassirou Diomaye Faye, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Te loolu le temps, xam nga man.
Fii laa toogoon xuloo fi ak Thierno sànq, maa ngi la koy fàttali.
Ci lan moo waraloon xuloo boobu?
Man amul Xoola, dama koy wax en toute modestie. Man amul lenn loo xam ne mës naa toog fii ma wax ko te temps bi joxum. Bu dee du dëgg, nee ma da ngay nee ma Ibrahima Sall li nga wax du dëgg.
Oh, Sall, dama bëgg a xam loolu lan moo indi woon coow li.
Coow li, dañ toog fii, fii laa toog, Thierno toog fii. Kii laaj ñu ci affaire candidat yi, boobu Macky Sall tànnagul candidat. Ma ne ko Macky Sall candidat am ñaar la, du génn ñaar, muy Amadou Ba ak maam Amadou Mame Diop. Ma ne ko Amadou Ba mooy candidat wu doomu Macky Sall, par doomu Macky Sall, le jeune Amadou Sall dafa amoon emprise si mbir yi ni muy doxee, am ko ci baayam. Mu nekk doomu xolu baayam nag. Xam nga fu ñu demee ba réew moo xam ne Amadou Sall day jël ay cagay Ndakaaru yóbbu leen ñuy umra ji, nga xam ne problème am na ci réew. Li ma la wax du dañ nag, kenn du ko dindi. Kenn buñ ma wooyee mu indi ay preuve, ay gel la fi jël yóbbu leen ñu ne dañuy siyaari ji yonante bi. Amadou Sall doomu Macky Sall moo def loolu noonu. Man samay wax day guddee, mais waxuma loo xam ne buñ ma ne woon indil preuve, damay am problème pour indi preuve ci loolu noonu. Thierno, fii laa toog, ma ne ko Amadou Mame Diop ak Amadou Ba ñoom ñooy candidat wu Macky Sall. Mu ne ma li nga wax du dëgg, mais ndax temps bi jox na ma raison. Ces deux hommes ñoo ñëwaat ci Macky Sall. Amadou Ba non seulement mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, mais Macky Sall kan la dénk parti bi? Amadou Mame Diop la ko la jox lépp. Donc kon ñun li ñuy wax dañ ko xam, parce que dañuy yàgg ci li ñuy def, di ci gëstu, di ci sonn. Te gis nga ki ma jox information yi nga xam ne moo jëm ci wàllu mystique bi ci palais. Kooku bëgg nee na ma sax bu ma si feeñ, bëgg président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, te ci nguuru Macky Sall la nekkoon. Moo tax ñu ne paaka bi lay rendi sa noon moo koy daas. Gis nga Macky Sall, ñi ko wëroon, buñ dee 10 nit, juróom-ñaar ñi boo leen joxoon paaka ñu rendi Macky Sall. Man maa la wax loolu sous l'ombre de ko doute. Man xam naa nguuru Macky Sall de. Xam naa leen bu baax, xam naa li muy saf, xam naa leen bu baax a baax, parce que dama leen
Mbaa du looloo taxoon Ousmane Sonko naan daf ko mujjoon yërëm ci fin de régime am, ndax daanaka dafa wéetoon daal.
Mais Macky Sall torox na. Macky Sall, yow boo xoolee bi muy def passation de service, da ngay gis ne perte na kilo yu bëree bëri, tux na ba sonn, ndax day tux Marlboro.
Waaw.
Waaw, da ngay gis ne perte na kilo yu bëri, bopp bi dem na, biir ba rës na. Ndax gis nga àdduna, Yàlla moo ne ci Alxuraan: fam man yaxmal misxala zaratin xayran yaraaxoo shayran yaraaxoo. Gis nga fii mënoo fi ji mbox di récolter dugub, mënoo fi ji dugub di am kànja. Macky Sall li mu teg askanu Sénégal, loolu ba si dernier souffle am daf koy gis bu ko askanu Sénégal jéggalul. Et c'est ça la vérité. Kenn sosalu ko, kenn inventé lu ko.
Dinañ ci Dinañ ci ñëw parce que il faut que ñu ñëw ci haute trahison bi nga xamante ne.
Xam nga kii évoqué na sànq lu am solo. Mais Pa Ousmane mi ngi wax Waaw.
Mais dama bëgg ñu dellu si. Papa Assane ñëwaat, damay ñëwaat ci yow léegi Ibrahima. Parce que il faut ñu ñëw ci beneen sujet bi.
Non, dafa évoqué 89. Mu toftal ak 88. Bu Moussa Chedidi. Mu nekk at ba 90, mu nekkoon at bu tàng Sénégal. Gis nga naar yi, bi ñu leen jàppee, ñi ngi leen indi woon grande mosquée bi, naar yi. Boobu naar bi may wax, ñuy wax grossette boobu am.